Yéen ngeen dem ba yàq li ngeen yàq réew mi, ngeen bëgg a ñëw toog fii di ñu bëgg rey, kenn ku ne di xëccoo plateau yi, di fay ay nit, ay kàcckat yoo xam ne amuñu niveau de BFEM, amuñu niveau de CM2 wala entra, toog di corriger benn juge boo xam ni wala procureur jàng ba jàng emam, jeexal jàng yi, def li muy def, bind ko, teg ko ci taabal ji, nga toog télé yu ñàkk fayda yoo xam ne amuñu benn crédibilité di la bàyyi ngay corriger juge bi naan li wax du dëgg, Cour des comptes li wax du dëgg, Ousmane Sonko li wax du dëgg, ñu la ci bàyyi. Dafa ëpp. Mais nit booy chroniqueur, jàngal ba xam ki nga war a jàng, ki nga war a tontu kan la. Mais bu la nee sa yow sa niveau lan la, doo ko wax. Juge bi jàng ba jàng li muy jàng, bind ko, génn ko devant di àdduna bi di ko dégg. Yow ñu invité la, ngay jaay bopp bu ngand ak làmmiñ bu rëy, toog naan noo kii li wax du dëgg, xam naa nangam ak nangam, te amul fenn foo ko teg ci xam-xam.
Abdou Mbow de, Abdou Mbow ci micro RTS daanaka la traité Ousmane Sonko, ngeen baal ñu ci kàddu de fenkat. Ñu ni nag démocratie nag am na, bu ñu nee bu micro RTS ñu fay insulter premier ministre.
Sa waaye li ma la wax, man seetaanuma ko sax, parce que man damay seetaloo ku may naw wala ku may jëlee ci yow xam-xam. Man ku yàq réew mi, nekk ay kuluna, nekk dëmm, barke alxuraan du ma, billaahi du ma am benn extrait une minute ci yow, parce que man noonu lay dundee. Mais dama ni la liñ bëgg ñoom jaxaseeg Sénégalais yi askan wi, jaxaseeg nguur gi askan wi, ba ñoom ñu fekk si leen, ku ci wax dara ci plateau ñu daw la yóbbu kaso. La tax ñu woo la, yow nga ni xaaral lii mën nëbbu loolu, defar naa Ousmane Sonko, wax naa état bi lii, ñu woo la. Ñi ñu war a woo ñu amul, ñi nga xam ne dañuy jàpp seen bopp chroniqueur, tekkiwuñu seen wàllu ndey, tekkiwuñu seen wàllu baay, seen yaay lim leen liggéeyal moo ñu teg leen ci plateau, boo génnee ñu jox la 25 000, 50 000, nga naan dégg nga li ma wax diw, ñooñu nañ leen woo, garaawul. Mais ki nga xam ni lekk nga alal réew mi, bu Ousmane Sonko toogoon ñu billaahi ñu koy tifaar ay saaga ndey, maa ko ñaan PM bul tontu, parce que lii ñëw moo gën a metti. Bis bu ñu leen téyee ci li leen woo rek, coow li jeex, te ñoom loolu la ñu bëgg effacer, parce que chroniqueur moom saa waay dañ ko war a seetaan. Léegi réew mi yàqu na, télé yi nga jàppee ñooy télé ñu war a dimbali réew mi, télé yooyu ñoo gën a yàq réew mi léegi. Ay noonu Ousmane Sonko lañ jël di leen fa teg, di leen laaj ci question yu bon, ñu wax Ousmane Sonko lu leen neex, état bu leen neex. Ousmane Sonko nag li mu waxoon impôt bi na ko génne, ñu fay impôt yi wala ñu tëj leen, ñu tëj télé yi. Site yi nga xam ne ku mel ne Sans Limite tey, Sans Limite moom mun naa ko tudd chaque jour, ba mu metti dafa taxaw di wax, ñu bàyyi ko muy wax. Non, Sen Teranga moom waaye li nga fa nekk moo tax, mais miinu ma leen, man du ma wax lu ma xamul. Waaw, du ma wax lu ma xamul, parce que su ma waxee tey Sen Teranga damay naa féq, maa ngi koy doog a gis tey. Parce que déggoo li ma la wax, Sans Limite miinoon naa la wax, miin naa fa Ngoone Saalu, miin naa li ñu doon baax def baax ci réew mi. Kon ñu mel ni ñooñu nañ leen gën a surveiller waat. Ousmane Sonko lu mu jaral nguur gi ñu toog di jël ay chroniqueur di leen yabal ci réseaux sociaux yi ñuy fen, na débloquer moyen di jox waa Pastef ñuy wax dëgg gi ak li am, na ko jaral, parce que affaire dootul moom rek, moom rek mënul tontu fépp. Moo ko waxal boppam, nee na mënul seetaan, du seetaan xawma lan nay seetaan nag PM. Pastef am na ñu xarañ ñoo xam ne une heure boo fenee, 1h05 ñu tontu la. Débloquer moyen nga jox ñooñu, bu ñuy fenee une heure, 1h05 ñu toog ci réseaux sociaux yi leeral. Mais bul toog ba bàyyi ba dem Assemblée nationale, day fekk bëy wees. Chaque jour mënoo dem Assemblée nationale. Te Ousmane Sonko nekk na koo xam ni saa bu waxee, bu réew mi yëngoo, saa bu waxee Pastef na teg. Loolu Yàlla ko ko may, fasaaxa la, te loolu ruseel la ba ci turandoom. Turandoom malaaka dañ ko rusoon, yonent bi rus ko, ma ñëpp rus ko, Seydina Ousmane dañ ko ñëpp ko rusoon. Loolu moo ko dal Ousmane Sonko, ñëpp ko rus. Pastef nag képp ko def ni yaay star bi, Yàlla na Ousmane Sonko xëy suba teel ne la yow nangam, joxañ la, billaahi bu la joxañee nga xam ne yow doo star. Kon nañ xam ni Ousmane Sonko la fi Yàlla teg, du Jomaay, du keneen ak keneen. Ousmane Sonko moom la Yàlla may maqaam moo xam ne mu ni Jomaay la, ñu ni Jomaay la. Ousmane Sonko la Yàlla may loo xam ne lu mu laal mu ni moom la. Ñun sagu Afrique la, nekkul sagu Sénégal, sagu Afrique la. Ousmane Sonko da ngay dem Afrique, da ngay dem ci dëkk sax yeneen yi ñuy ndamoo Ousmane Sonko, ndax ni mu mel, ni mu dëggoo, ni mu xamee. Te li ma gën a jaaxal ci moom, lum la wax du deñ, du deñ, suivre la lay indil. Moom kay sawaay waxal fee ci àll ba rek, mais jàkkaarloo Ousmane Sonko kenn moo mën ci moom dara, kenn ku ànd ak dëgg, di wax dëgg, di wax ak moom, moom mu juum. Déggoo ma de, ku ànd ak dëgg, di wax dëgg, di def dëgg, di wax ak Ousmane Sonko, fekk Ousmane Sonko juum. Xam nga lu war a lool mooy Yàlla rek moo koy juumloo, mu juum, mu nangu ko. Mais à part loolu, amul ku Yàlla bind ci kaw suuf ci kàngam nga ñëw di jàkkaarloo moom ngay wax muy wax. Su waxee fasaaxa bi am ci yow, bi am ci moom sax amul ci yow. Mais nañ ko ko nangul. Ousmane Sonko la Yàlla teg ci réew mi, nañ ko dooleel. Ñii autosaisir ñépp xam nañ li leen fekk. Xaaj bi ay kulunaa lañ, ay dëmm lañ.
Xaaj bi ay ñoo raw ay kuluna, ay dëmm lañ, mujj nañ dara askan ba mu jeex. Bëgg nag kañ nga leen daan gis ci plateau yi ñu mel ni ay yemb kañ? Mais léegi chaque jour yaa ngi leen gis ci plateau yi, chaque jour di bëgg effacer li Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li mu fi def bi mu toogee ba tey nañ ko génne, mais kenn du ko génne. Mais ne Ousmane Sonko génne développé ay moyens comme que télé yu mag yi naa féq yi di éviter ñoo xam ne amuñu niveau, di yàq seen crédibilité, ne leen tege à côté. Réseaux sociaux yi ku ci mel ni sans lii keneen keneen mu surfaçonné leen, ñu toog éviter ay experts yi toog li mu fi def ñu wax ko. État noonu lay doxee. Bu mu ni toog moom mënul faj lépp, mënul faj lépp.
D'accord, mais guy gi 15 noir dafa araam. Ousmane Sonko démb nee na waxu ko, coow li bari na.
Waaye man lu xawma ay caisse noire rek 15 blanc, man xawma ko loolu. Li ma xam mooy Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko lépp lu mu tontu wala lépp lu mu wax, weñ wu ci dal day dee, parce que da xam ni dëgg lay doon. Du wax démb tey fii, wax suba lii fii. Réew kenn du ko tabax ci at, kenn du ko tabax 2 at. Réew suñu borom mi ñuy bind, mi ñuy bind ñun, xëyul xëy xëy lépp mu ni lépp sottendoo na. Ay étape la, ay siècle siècle la, siècle siècle. Dund mag ñu njëkk ñi ak dund léegi bokkul. Suñu dund ak suñu dund sët du bokk. Réew noonu lay doxee. État continuité la. Ousmane Sonko mun nañu wax bëgg-bëggam, suñu borom ne lii mooy sa ambition, mais fexeel yow ba fa nga toll la ngay def mu méngoog yow la nga doon wax, te moom mi ngi ci loolu mooy àdduna. Mais jékki-jékki na ñu bëgg dal ci askan wi, yéen a leen waxoon mënoo leen. Xanaa bala ngaa critiquer nit sax mu def at, yow yaa ngi jaxase alal réew mi, def li ngay def, ñu tudd la ci ay scandale. Ah mais ana tey ñi fi ñi teewoon Ousmane Sonko nekk tey président candidat, dawuñu, kenn di leen déggati. Fii leen doon jay, ñu jaay bopp bu rëy, ngaam yi duuf, biir bu ngand, bakkan bu neew yi, toog fii naan lan waroon ngaa toog nangam nangam, waroon ngaa ñëw. Loolu Ousmane Sonko waxoon, 10 dërëm du ngeen ko jot. Est-ce que jot nañ ko? Ku am dëgg tey, bu doon dëgg lu ñu toog ci réew mi, dëgg rek ay mujj. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne li ñu doon wax ci Ousmane Sonko, oroga bi ñu doon wane fu ñu mas a toog maa def lii, maa da nga leen déggati, nekkuñ ci dëgg. Borom conc laa ko dindi, borom conc la ba mu demee la xam ni am na benn bis maa ngi gis benn kii bu jigéen, am na loo amoon ñu invité leen, maa mu naan président boo demee bàyyi ñu fi koo ñuy bàyyil xamoon na li mu doon wax. Président boo demee bàyyi ñu fi koo ñuy bàyyil, lu wër la woon de. Non man kay maa ko dégg. Waaw léegi kon leer na, conc ba moo dem. Ousmane Sonko dafa xam li ñi nekkoon ci biir parti bi ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko, lu fa fanaan xëy yendu ci moom.
Est-ce que jotuñu jëli ñooñu?
Ñëppay ñëw. Moo tax sénégalais yi réew mi fi mu toll dina metti, dina metti, munul ñàkk, dina metti, mais na ñëpp muñ. Yàggatul léegi mu jeex, na ñëpp muñ.
Jàpp ne Macky Sall rapport yi nii laal noo ko ndax ci gestion am la ñu bëri nii Macky dañ ko war a jëli mu ñëw laal.
Déggoo li ma la wax, wallaahi buñ bàyyee Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko rek buñ ko bàyyee, billaahi ñëppay ñëw. Dafa xam li muy wax, xam li muy def. Man musuma gis Ousmane Sonko. Benn bis lañ daje kër Sëñ Cheikh Mbawar, muy génn muy dugg, xawma ko. Li ma ñor mooy projet am, li ma ñor mooy jullitam, li ma ñor mooy fasaaxam, li ma ñor mooy waxam. Bis bu ma gisee benn denc bàyyi naa ko, fekk ba gisaguma ko duma ko bàyyi. Nit li tax may bàyyi la yaa ma koy def, li tax ma jàppale yaa ma koy def. Loolu la. Depuis 1960 politique bi ñuy indil seen bopp, seen bopp, seen njaboot, seen bopp, seen njaboot. Bu campagne jotee ñu jox ñu ay xont mel ni ay ginaar, bu jàllee doo leen gis. Seen bopp, seen njaboot. Ousmane Sonko ñëw dindi fi système boobu, indil ñu fi politique boo xam ni vraiment ay jeunes ko yor. Tey ana ñi yoroon ay boy yi ñu fal, ay ñoom Abbas Fall, tey jiiñ nañ ko fi lul jeex. Ana kii, ana booy an déedéet paa ngañ jëmatu, ana booy bi yor courant bi di ko taal, lan lañ ko fi yàq barki démb. Booy bi dégg na àll bi, booy baa ngay taal rek, booy baa ngay taal rek. Man kay man ay nit a may wone ma foo xam ni depuis 1960 mosuñu am courant, booy baa ngi taal te jiiñ nañ ko fi lu ne. Abbas Fall xooluñ ko fi jiiñ ci problème kii nekk Ndakaaru, kii nekk Ndakaaru, ah ay yeneen ak yeneen. Ñu def Ousmane, am na koo xam ni Ndakaar la nekkoon, jour bi mu ne kii mook papaam ñi ngi toog di fecc di ko ñaawal naan ko Ndakaaru, Ndakaar yaay borom Ndakaaru. Loolu bu pexeem jotoon tey Ousmane Sonko du nekk li mu nekk. Ousmane Sonko dem ba rayantalool nekk li ngeen bëgg a ñëwaat tey naan Ousmane Sonko jubal la kii yaa tooñ wala naa nañ nit ñi seen xel na del si quoi.
Ah Mame Matar moo bëgg a dox dànk jàmm ci koor.
Nit ki
Barthélémy Dias Ousmane Sonko la bëgg a jubal.
Saa nit ki da ngay xool avant ba li yëngu nga doxal loolu. Nit ki am na loo xam ne da nga koy dox, boo ko doxee loolu dox ba dox ba mu waree la, kenn du la ci wax dara. Mais buy bàyyi ba jaan dem nga topp ci wote di dóor. Ousmane Sonko amul temps boobu. Am na loo xam ne bu ko defoon Sénégal bàyyi ko. Affaire dafa toll ci gatsa gatsa pour lépp leeraat. Koo xam ne bëggoo ko woon toogal à côté. Ñi muy ànd ak politique di ay moromam, ku leen ji bëgg na ko, billaahi waxul dëgg. Parce que booy bi ñëw na ànd ak ñoom. Dëgg lim dëgg, gis ay milliards, faalewu leen, lijjanti leen ne jeunesse bi moom ma ñor, dëkk bi ma ñor. Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso bi lu mu ci mënoon am amul, mu bàyyi Macky mu dem.
Mais pacte bi mu signé, loolu la yonent bi si woon Hudaybiya. Kon bu nee tey politique yonent bi la roy, dëgg la. Yonent bi Màkk la juddoo, génnewuñ ko fa. Bi mu ñëwaatee, nu mu def? Moomul Màkk. Ousmane Sonko fu mu juddoo? Du Sénégal. Jël ñu ko dugal ci kaso bi. Macky Sall bi mu ko woowee, li mu bëgg lu wax, ñu signé pacte. Bi mu génne ñëwaat, nu mu def? Nekkul premier ministre. Ñu bëgg a rey nit ñi naan non, signé na lii, signé. Dafa am loo xam ne loolu tubaab naan il faut reculer pour sauter, meilleur déwén la. Da ngay arrière, defaraat, ñëwaat pour nga mën a am li nga bëgg. Mais du ak ragalam, du ak bonam, du ak jaay réewam. Bu ko doon jaay, jaay na boppam bu yàgg bañ ko ñàddee. Mais dal leen carrément fu mu taxaw ni lii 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 lii, te loolu ba tey mooy am.
Ousmane Sonko nee na patrimoine national, suuf si nga xamante ni réew mee ko moom, nit ñee ko moom, ñu caxat caxatee, nee na lu lépp dañ ko nanguwaat.